Mbokk ak xarit yi ñuy bàyyi xel fii ci Feeling Dakar TV, amati nañu mbégte jàkkaarloo ak yéen ci seen premier portail people et politique du Sénégal, seen émission bi nga xam ne moom la ñu tuddee Taaru Koor. Ma ciy ànd ak oustaz Mouhamadou Lamine Ndiaye. Ñu ngi leen di ndokkeelaat bu baax a baax, di ñaan suñu borom ni mu ñu mayee ñu fekk weer wi, ñu fekke ko ay weer yu takkoo takku, waaye itam lépp luñ ci jaamu suñu borom mu nangul ñu ko. Oustaz, ñu ngi lay dellu ziaraat bu baax a baax, di amaat mbégte jàkkaarloo ak yow ci émission bi di Taaru Koor.
Waa kay, jërëjëf Seydina Ali, ñu ngi lay delloo ziyaare ak nuyoo yi. Ñu nit di feeñal suñu mbégte ci Taaru Koor, di ñaan Yàlla may ñu ñu àggale ko ci jàmm. Di ziyaare bokki téléspectateurs yi fu ñu mën di nekk ci àdduna, rawatina ñuy safo Feeling Dakar. Di ñaan fu waaye nang nekk rek, Yàlla na suñu borom nangul la sa koor te may la nga fekk at yu bari, Seydina Ali.
Mu ngi noonu oustaz, ci émission bala ñu passé waxtaanoon nañu ci lu am solo ci gars yi ni ñu doon jalgatee ci mbiru koor. Bu ñëwee dafa mel ni daf leen di déranger. Waaye bi la yoon moom bëgg naa nga laal tuuti rek bala ñoo dugg ci tomb yi, ci ñi nga xam ne dañuy business ci koor. Parce que koor bu ñëwee ci ngay gis ñu bari di jaay seeni marchandise. Xeetu publicité yu bari ci lay daw, tableau yu bari ñu def ko bon Ramadan, Ramadan Mubarak, Ramadan Mubarak. Dafa mel ni gars yi léegi business la ñuy def ci koor gi léegi.
Waaw, loolu de moom xam naa aayut, ndax profito benn kii nu mu tuddati événement pour jaay sam jaay. Loolu duñ wax ni l'islam daf koy dàq, waaye ñi koy consommer la ñuy wax nañu bàyyi xel ni koor, au lieu que mu nekk événement wu économique boo xam ni dafay événement boo xam dafay dolli say dépense, mais normalement dafa war a wàññi dépense. Mais Seydina Ali, ñun contraire bi la ñuy gis.
Waaw, day gën a
parce que dafa gën a augmenter. Te koor normalement dafa waroon nekk occasion ci nit ki li mu doon fere wàññeeku.
Mu wàññeeku.
Mais dañoo jël koor def ko événement boo xam ni liñ doon dund dafay yokk, niñ ko doon dundee tam dafay yokk. Donc looloo tax ñi nga xam dañuy jaay ñoom it xam loolu, ñu ciy profito. Waaye safaan ba moo waroon a am, ndax normalement bu fekkee da nga doon dépassé chaque jour 2000 francs, koor bu ñëwee nag war naa dem 1000 francs. Loolu bu ñu demee ci utilité sanitaire bi ak régime bi nit war a def pour wala mën a régulariser système am yi pour ñu mën a delluwaat normalement. No kooku buñ ca dikkee dinañ xam ni koor nit ki dafa war a wàññi lim doon lekk, mais pas di ko yokk. Waaw, loolu moom moo ko sabab. Moo ko sabab, waaw.
D'accord. Bii passé doon nga ñëw ci tomb bu am solo bi ñu doon wax muy koor ak l'islam. Waxoon nga ci lu am solo ni koor ku dul ku gëm Yàlla mënuloo ko.
Mënu ko.
Ndax aay bi tam wax na ko, junj na ko, la'allakum tattaqun ci biir.
Tattaqun.
Kon loolu tam laaj na nga.
Waaw, la'allakum tattaqun ji Seydina Ali fàttali nga ma, ndax laay ji nga xam mooy régler mbiru koor, yaa ayyuhal lazina amanu la wax, yéen ñi gëm. Benn nga dégg ci kon ku amul imaan ci xolam mënta woor.
Mënta woor.
Kutiba alaykum siyaam, farataaleef na ci yéen koor, kama kutiba ala lazina min qablikum, niñ ko farataale woon ci ñi leen jiitu ci ay diine, muy suñu mbokk juif yi ak chrétiens yi, ba tey ñu ngi gis ñuy woor. Waaye yéen jullit ñi, la'allakum tattaqun, dama bëgg ngeen amee ci li nga xam mooy ngëm Yàlla. Loolu li ma doon wax sànq bi passé doon ko misaal mooy ci am, mooy lu tax nga ciy jële ragal Yàlla, mooy koor ki koy def dafay yëg benn présence boo xam ni am na ci boroomam subhaanahu wa taala, boo xam ne amul rupture. Ndax durant bëccëg bi fu ci nekk am na fi occasion bu mu mën a doge boo xam ni benn mbindeef du ci teg bëtam. Te pourtant defu ko. Kon dafay sóor ni am na Yàlla joo xam ne nii moom il est toujours présent. Te mi ngi ci wetam. Te présence am amul rupture. Gëm googu mu koy gëm rek ragal Yàlla la. Léegi nag la'allakum tattaqun ji lan nga ko cay mën a amee mooy bu koor génnee, bu koor jeexee, lépp loo naroon a def te Yàlla aaye ko, nga ni ah, Yàlla nekkul koo xam ni dafa yeewu ci weeru koor, bu weeru koor jàllee mu nelaw, Wala koo xam dafa faatu, bu weeru koor jàllee mu faatu, bu weeru koor ñëwee muy dund.
Mu nelaw. Muy dund.
Yàlla jooju mi ngi fi. Ki newoon ci weeru koor teemaa lekk teemaa naan te xiif naroon maa rey, ma muñ ko ak ragal ko ba taxul ma lekk taxu ma naan. Ah, boo naree njaaloo nga xalaat ne mi ngi fi de. Yàlla jooju loolu lay jàngale. Kon koor formation la. Moo tax damay faral di wax ni koor garab la goo xam ne meññeef mañ cay witte mooy ragal Yàlla. Ki génn ci koor na bàyyi xel loolu. Su naree këpp kees, su naree naan sàngara, même dafa nekk ci réew moo xam ni kenn xamu ko fa, na bàyyi xel ni Yàlla ji nekkoon Ci weeru koor bi il est toujours présent, moo fi nekk ci biti weeru koor gi.
Am na solo. Dañuy ñëw rek, oustaz, ci tomb boo xam ne itam dana am solo ci koor. Wax na juñ ko sànq. Koor dafay wéral doomi aadama bi. Koor ak wér-gu-yaram, foofu tam war nga ci.
Lu am solo la, koor ak wér-gu-yaram. Bëgg naa ñu détaillé ci lu bari te bañ koo yàkkamti. Koor ak wér-gu-yaram. Li ma lay wax nii rek, université bu nekk Australie ak New York ak yeneeni boroom xam-xam dañoo def ay études médicales yoo xam dañoo saxal, dañoo am benn système buñ tuddee 2-5 2-5. Système boobu luñ ci jublu mooy système la boo xam dañ koy conseiller, mu nekk recommandation médicale bu ñuy jox nit ñi, rawatina ñi nga xam ne nii dañoo am feebaru cancer du sein, muy feebaru cancer sonal na jigéen ñi, ak ñi nga xam dañoo am li nga xam mooy yaram bu bari ak graisse te bëgg mu deñ, ak ñi nga xam ni cholestérol da leen a sonal et cetera. Ñu leen di wax 5 jours yu ne, bu ñu lekkee 5 jours, nañ tànn 2 jours yoo xam dañ ciy woor maximum lu mat 15 heures de temps, mu tolloog daanaka li ñuy woor. 15 heures de temps, boo xoolee calculer li ñu yonent bi jox diggante bi ngay jàpp xëdd, 15 heures 16 heures lay jàpp 16 heures de temps. Loolu lañ digal ñu bari. Scientifique yi ñoo ko trouvé nii dafay faj. Faj lañ wax de, waxuñ day wàññi, dafay faj cancer du sein. Te cancer du sein, xam nga ne lu jafe faj la.
Wallaahi.
Actuellement scientifique yi ñu ngi koy conseillé jigéen ñim dal. Cholestérol dañ koy wax defe naa. Daf koy faj, naka noonu yaram daf koy faj, yaram mu bari et cetera, feebar yu baree bari daf koy faj. Beneen bi dinañ ci ñëw incha Allah, ñu bañ a yàkkamti. Ci gàttal daal, scientifique yi trouvé nañ. Léegi kan moo conseillé woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy woor altine ak alxamis? Altine ak alxamis 2 jours la. Boo ko génnee ci semaine bi, lu ciy des 5 jours. Da daan lekk 5 jours, woor 2 jours ci semaine bi. Loolu moom la scientifique yi trouvé actuellement. Ku ko waxoon yonent bi ca jamono boobu, benn appareil bu mën a justifier loolu, bu mën a dëggal loolu amut. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu ñu sant rek wala mu def ko, li ñuy wax sunna, nañ ko ca roy te xam ne suñu utilité moo ca nekk. Utilité sanitaire a nga ca ak leneen ak leneen.
Effectivement. Dana gën a yaatu.
Incha Allah.
Yeneen jotaay yi ñuy bëgg a ñëw. Waaye am na beneen tomb boo xam ne itam am na ci solo. Ndax koor weeru jaamu Yàlla la, waaye weeru ñaan la itam. Kon koor ak ñaan des na leen mën a lëkkale te duñu tàqalikoo.
Du ñu mën a tàqalikoo, ndax ci laaya ji nga xam ne mooy régler problème koor ak yi ci aju, boo ko continuer au fond ba sun borom ne shahru ramadan allazi unzila fi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqan, fa man shahida minkum shahra falyasum, wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar, yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra wa litukmilu iddata wa litukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Lam ca teg mooy wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa'i. Door a continuer dem ci uhilla lakum laylata siyaam jooju, muy li nga xam moo xew ci guddi koor. Yàlla daa def benn entre parenthèse avant muy wax yi xaraam ci guddi koor ak yi ci dagan. Daa dugal entre parenthèse ci diggante boobu, wax ni nag bu la sama jaam ñi laajee man maay kan, man Yàlla, nii leen ku leen jige laa. Fi muy waxe mbiru koor la ko wax. Kon Yàlla ku jige la, waaye rawatina weeru koor. Nii leen ku leen jige laa, fu ñu ma ñaane ma may leen. Kon occasion la ci ñaan. Moo tax fës nañ yéene ànd ak bokk yi ci di leen may ay ñaan. Bi ñuy wax rek, bi ñuy maye tey mooy suratul Quraysh. Suratul Quraysh. Secret bi ma ciy joxe nag dafa ànd ak faaw kuy taxoo julli juróom moo ko mën a def. Ci génne la ci ndóol gu gaaw. Xam nga Quraysh, Yàlla daf ciy nettali problème commercial ci waa Quraysh, wax ne fal ya'budu rabba hazal bayti allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Problème commercial la. Saa boo jullee jàng ko ñetti yoon. Dégg nga, guddi àjjuma bu nekk nga def ko 70 fois. Saa bu jullee ñetti yoon Quraysh, saa boo àggee ci allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf nga baamu ko ñetti yoon. Kooku moom waxuma ay attaque weer, mais na ko nit ki def tàmbalee ko ci semaine bi balaa dellu si rek, dana gis soppiku ci boppam. Dafay dindi nit ci ndóol, li ñuy wax ndóol, xëy doo yor dërëm. Te am na ñu muy dal. Sa lépp tëju. Surtout Quraysh lu ci gaaw la. Waaw, lu ci gaaw la, nañ koy jéem di def, rawatina nag ci biir weeru koor bi, ndax weeru jaamu Yàlla
weeru koor. Loolu tamit am na solo, oustaz. Xam naa sunu waxtu xëy na du ñàkk léegi mu jeex, waaye da ngay baaxee nit ñi nawaafile ko guddik ñaareel gi ci weeru koor, naka lay demee ak waxtu dogo yeeg yi nga xam ne ak waxtu xëdd, yaakaar naa dana ci baax loolu tam.
Waaw, Naafilay tey yi, comme niñ ko waxee, ni mu rote ci Qurratul Ayni bu Serigne Souhaïbou, mi ngi nekk six raka. Deuxième nuit bi six raka lay doon. Su ko defee raka bu ci nekk day jàng Fatiha benn yoon, jàng ci suratul Kawthar, te mooy inna a'taynaka al kawthar, saar bu gàtt la. Fa salli li rabbika wanhar inna shaanika huwal abtar, nga jàng ko 10 fois. Waaw, 10 fois. Su ko defee 10 raka lay doon. Suratul Fatiha lay doon. Six raka, ñu baal ma. Six raka, raka bu ñu Fatiha, suratul Kawsar 10 fois. Su ko defee li nga xam moo jëm ci nawaafil yi, déggal heure yi.
Heure yi, waaw.
Heure jàpp bi, te mooy heure yi ñuy arrêté xëdd, mi ngi doon 5 heures 44. 5 heures 44 Dakar a tax may wax.
D'accord.
Waaw, Dakar ak tax may wax. Bu fekkee ci penk bi, lu jëm Kidira wàcc si Tamba ba Touba ak yooyu, ñoom dañuy jiitu. Danañ jiitoo lu mat, bu dee foofu ma wax muy Kidira, danañ jiitoo 14 minutes.
D'accord.
Door a ñëw fii. Su ko defee waxtu wi nga xam ni ci la ñuy dog, 19 heures 26 lay doon. Incha Allah ci Dakar. Su ko defee ñi ci penk bi ñoom ñoo ñuy jiitoo minimum 6 minutes.
6 minutes.
Waaw. Loo gën a dem nag ci frontière bi ci penku, mën na dem ba 14 minutes.
14 minutes.
Waaw.
D'accord.
Incha Allahu taala. Loolu nag globe terrestre bi ni muy wëndeeloo moo ko waral.
D'accord.
Ndax ku ne xam na ni suuf si ñu dëkk dafa rond.
Dafa rond.
Dafa jàmmaarloog jant bi, di ko wër. Léegi nag ni mu koy wëre, ku njëkk a jàkkaarloo rek, zone bu ci nekk ñi njëkk a jot jant bi, ñoom ñooy njëkk a jot fajar. Le fait que muy dem, su ko defee ñoom ñu ngay dem di gën a seen temps di gën a dem, ñuy dugg yoor yoor, dem tisbaar, dem tàkkusaan. Jamono boobu am na ñuy door a yegsi ci fajar gi. Ñee di ñëw ci guddi. Variation de temps boobu moo waral heure dog yi du bokk.
D'accord.
Voilà.
Am na solo Oustaz. Lan ngay jeexalee tey ci jotaay bi? Xam naa waxtu wi xocc na jamono ji.
Voilà, li ñuy jeexale rek mooy di wax bokk yi nañu jéem a maanaam concentré wu ci weeru koor wi.
D'accord.
Ba lépp lu leen nar a fàbbi rek ci weer wi, moo xam ni ma ko waxee démb, est-ce que théâtre yi nga xam ne nii dafay woyofal ngëmug nit, yu am doole yi nga xam ne ni dafay taqwiya, renforcer sa ngëm, ñoom dañuy ñëw woyofal la ko. Amal mat ba li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ak deesul topp mbindeef ci mooy Yàlla. Bu leen leen déglu, nañ leen bàyyi ak seeni comédie ak yooyu, ndax ñoom jàpp nañ ni ci lañ mën a dunde. Te yaakaar naa ni gis nañu comédien yu bare bari yi saboté l'islam, du ñu mujj fu ne fenn fu dul seen mujj, dañ leen di defal ay ket, di leen yalwaanal, parce que dañoo tooñ Yàlla, tooñ ay symbole yu am doole.
ay ket, ay
Moo tax loo ci dund bala ngaa dee di nga ko yàbbiwaat, ñu lay defar ay ket, nga sonnaat. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, seen Omar.
Am na solo Oustaz Mouhamadul Amine Ndiaye Xaadimul Muslimun. Am nañu mbégte bu baax jàkkaarloo woon ak yow ci jotaay bile. Yéen itam ñu ngi leen di gërëm ci topp geeg ànd gi fii ci Feeling Dakar ci seen émission bii di Taaru Koor. Taaru Koor da ngeen koy am bis bu jot ci waxtu wi, saa bu koor, maanaam bis bu jot ci waxtu wi ci jamonoy koor gépp, incha Allahu rabbi lay doon. Ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen jotaay ni ki ëllëg lay doon. May gërëm ki ma nekkaloon ci technique bi, Seydina Ousmane, maa ngi lay gërëm bu baax, jërëjëf.